Li nga moomul ba ko fa, alalu jàmbur ba fa la fa tudd. Ku la ko laal loo? Lislaam ne ko sàcc dagg leen loxo ba. Ku rey rey leen ko. Lu tax mu ne ku rey rey leen ko? Man Muhammad, man maay kan ba fekk dammeel sàkkuma ko, indiwuma ko fi, xawma lu ko fi indi comme ci ñoom ñu gëm. Mu yor dundam bi jotewul ak man dara, ma ni dundu dammeel gi far force ma génne ko, jëlee ko si àdduna, far force ma rey ko. Man maay kan ba damay rey dammeel? Yàlla ni Muhammad yaag dammeel yéen a yem. Bis boo ko rayee, ni nga jëlee bakkanam bi noonu lay jëlee sa bakkan. Yàlla ni lii nag bu ngeen ko defee mooy seen jàmm. Ñu ne ah, loolu na dem wëri preuve ba. Dëkk yi nga xam ne ñoo ngi koy def, fu mel ni Iran ak fu mel ni yenn si dëkk si Arabie Saoudite, bu àjjuma jotee ñi si bari dañuy bàyyi seen magasin dem julli ji, kenn du ko laal. Ndax da ngay xam ne boo sàccee ndax sa loxo loxo de. Dëkk yi lànk duñu ko def. Sénégal, ay États-Unis, guddeeg bëccëg dégg fa rey fa nit, guddeeg bëccëg dégg fa sàcc. Lu ko waral? Léegi lan mooy nday man ma fekk Muhammad mii dammel mii liggéey, ndeysaan, am benn soxna, am ñetti doom, doom bu am 3 ans, doom bu am 2 ans ak doom bu am 4 ans. Ma ñëw fekk bàyyi jàmbur yi, jëkkër jàmbur ji, ma rey ko. Njaboot gu tumuranke nan, njaboot gu ndaw tasaaroo nan. Ñu jàpp man Muhammad, yóbbu ma kaso, tëj ma fa 10 ans, génnaat. Ma dem takkaat jabar, ànd ak samay doom man. Léegi dammeel ay doomam kan mooy nekk seen baay? Ndax lii ndax mooy maanute? Rey bàyyi jàmbur, continuer yow di dund yàgg say njaboot, say doom. Lii mooy maanute? Yàlla ne ku def def leen ko. Ku def un def leen ko un, ku def deux def leen ko deux. Bu ngeen ko defee dund ci jàmm. Ak lii moo di maanute.
Mohamed, mën naa laa dagg?
Bismillah, sama sëriñ.
Maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Duma yàgg ci kaw, damay man maa ngi ci suuf di lëntal rek moo dàq. Waaye dama, Mohamed, jërëjëf ci taxawaay bi ak laaj yi nga laaj Damel. Gis nga, waxoon naa ko, je vais le répéter encore. Xam nga débat kañ lay neex? Maanaam bu ngeen futte ko yéen ñaar ñëpp jàkkaarloo, loolu foofu la bëre bi di neexee. Da nga nuyoo rek ne man Mohamed laa tudd, ab jullit laa, wax sa bopp ba mu leer. Léegi nag ki nga xam ne da ngeen war a débattre dafa war a ñëw taxaw ne la man diw sàngam laa tudd. Bu fekkee Mohamed Diop la tuddoon, mu ne la man Mohamed Diop laa tuddoon. Ba ma génnee ci lislaam, dama soppi sama tur, tudd garab Diop, wala sax geddaane laa sama sant, tudd garab ngeer wala garab rat. Ba ma ko defee ba noppi, léegi lii laa gëm, mooy sama diine. Fa ma tegoon Yàlla teggi naa ko fa, teg fa lii wala kii. Fa ma tegoon yonent bi teggi naa ko, teg fa lii wala kii. Lii yii loi laay atte woo. Loi yooyu moo xam ci dëkk la sax di fa dox wala saxu fa di fa dox, yaa xam. Mais nga présenté wu ba mu leer, ba ñu xam li nga gëm. Léegi nag nga ne dama bëgg ñu débattre ci domaine sàngam, parce que yéen da ngeen di indi attey lislaam yi ba noppi. Xam nga moom boobaak léegi yaa ngi koy laaj ku sàcc ci loi yi nga bëgg ñu attee, fan ngeen koy attee, ci ban tribunal ak nan ngeen koy attee. Moom atte na kooku ci ay tandus ba tëj ko 3 mois parce que amul pexe. Ba pare nag yow ci saasi rek mu ne la yow ki sàcc da ngaa daal di dagg loxoom. Mel ni koo xam ne sax dañ koo doon atte ci lislaam, tey du ñu vérifier ba xam ndax moo def wala deful, parce que dégg nga mu ne la bu kooku indiwaatee 100 000 yi fekk dagg nañu loxoom. C'est très malhonnête. Yéen, vous débattez avec des gens qui ont une malhonnêteté intellectuelle terrible. Il faut nag ngeen fexe ba ñoom ñu assumer wu nag doon ay góor futtiku bu ñu bëggee bëri yéen. Koo xam ne dafa bëgg a débattre na ñëw taxaw ne man diw sàngam laa, lii laa gëm. Léegi damaa bëgg ñu waxtaan ci Yàlla. Ñu ne la yow jullit nga, nga ne déedéet, du ma jullit. Ñu ne ah, ñun jullit yi gëm nañu Yàlla, sunu Yàlla mooy Allahu, lii ay meloom la, lii aw turam la, lii la bàkkee boppam. Yow nag loo gëm? Mu wax la ko. Bu fekkee nag yéen ñaar seen ñaar yàlla yooyu da ngeen koo teg di comparer, bu ngeen àggalee di ngeen xam ndax yéen Allahu moo gën yàlla ya beneen yàlla bi mu andi. Bu ngeen àggee ci yonent bi, ndax yéen kii ngeen xam ne mooy seen référence, yéen jullit ñi, ak kii ñoom ñu indi teg, kan moo ci gën? Ngeen débattre ci domaine boobu. Mais dañuy ñëw rek ne la léegi damaa bëgg ñu waxtaan ci takk gone. Waa ñoom seen diine ak seen gëm-gëm, nan la ñuy toppatoo gone, nan lañ koy yoree, nan lañ koy taxawee.
Loolu mooy tax débat bi neex, équilibré, honnête. Nañ waxante dëgg. Nit doo wax ak Sëñ Tuubaa dafa wax ne booy nattanteeg nit ay àndaar, mu xam say àndaar, fexeel ba xam ay àndaaram. Ça, c'est la base d'un débat équilibré. Il faudrait que les gens se présentent, pas di caché wu sur des fausses identités. Boo ko nee kii mën na la gëw ma dara, après mu ne lii laa gëm, ci biir wax ji mu naan la ay macha Allah, ay incha Allah, ay jërëjëf. Yooyu yëpp jaru ko. Damel newoo cëpp ne fër ne cëpp ci kaw suuf. Sénégal nga juddoo, yaroo fa, màggee fa. Déjà damelu Fuuta amul. Damel Kajoor lañ ko xamee, te damel gannaaw laman Décce fo Njóogu la am. Ay laman ñoo doon am Kajoor.
Sëñ bi, yaa ngi dagg débat bi de, xam ndax yëg nga ko nag.
Li tax ñu ne damel Nga ne?
Ñi nekk suuf yaa xam te nañ nga noppi pour débat bi continuer.
Mais c'est pas vrai, parce que les gens sont en je suis en train de lire leurs commentaires. Tu peux pas me perturber. Tu la fermes ba ma pare.
Grand, jëlal sa temps, waxal lu la neex. Yow li ngay wax nii dëgg bu wér péng la.
Sadikh, jëlal sa temps.
Di ngeen Mais loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Nit boo bëggee débattre, il faut que nga taxaw assumer ta propre personne. C'est que nit bu renier boppam sax, normalement waru leen débattre ak moom. Nit bu taxaw ñemewu la ne man lii laa, ñemewu la ne man maay diw, yéefar laa parce que dama gëmoon l'islam mais gëmatuma ko. Ba ma bàyyee l'islam, lii laa teg à la place de l'islam, lii mooy samay bagage, lii laa indaale. Léegi nag yéen dañoo war a débattre ci attey sàcc wala yooyu, lii mooy sunu loi. Mais yow loi bi nga wax ne dañ ciy tëj ay 3 mois, amul fenn ci Sénégal wala ci àddina foo xam ne yow loi boo xam ne yéen a ko créé, wax ne ku sàcc dañ lay yóbbu ci tribunalu ceddo ñi sàngam, buñ la attee tëj la 3 mois. C'est pas vrai. Vous racontez des inepties au nom de n'importe quoi, te parce que yéen vous ne voulez pas vous assumer. Mais assumez-vous gars comme ay góor, jàkkaarloog ñii naan la man jullit laa wala murit laa, ngeen wax li ngeen doon ba pare, présenté wu ba ñu xam la, ñu ne voilà, ah d'accord. Léegi nag on va parler du domaine aqida. Ñun Yàlla la ñu gëm, Allahu, tàmbalee ko ci uluhiya, àgg ci laahoot, xaaxóot, wax la ay turu Yàlla, wax la ay sifaatam, ñel ne la léegi yow bi nga dàqee Allahu subhanahu wa taala, léegi kan nga indi? Nga ne man garab laay jaamu. Ñu ne la ok, léegi garab gi moo la sàkk, ban rapport nga am ak garab gi? Nga expliquer rapport bi nga am ak garab gi, ñu xool ndax garab gi yow mat na la boroom wala mën na la sàkk, wala gannaaw yow garab googu sàkk na keneen wala leneen. Su ko defee ñu xam léegi sa Yàlla ak sunu Yàlla ban moo gën. Buñ àggee ci niveau yonent ñu def ko, buñ àggee ci beneen xeetu atte ñu def ko. Mais munu leen a ñëw ne fër ne cëpp ci biir diinay jàmbur di jeqi ak di kii, te yow indaale woo benn bagage. Bu nu waxee rek nga ne man taati neen laa def, maa ngi nii taxaw. Loolu du waxu nit. Da nga naan sunu dëkk fa ma gëm, dëkk boobu ma nga tudd ñeex. Ñeex lii mooy luwaay ñeex. Ñeex boo fa demee boo sàccee dañ lay siikam, wala ñeex boo reyee nit dañ lay décorer. Ñu xam lan ngeen di def yéen waa ñeex. Waaye munu leen a ñëw dugg ci biir ay attey diiney jàmbur ju ngeen wax ne gëmu leen ko, di ko critiquer, te vous ne mettez rien à la place wala à côté comme élément de comparaison. Soyez honnête et assumez-vous et dites qui vous êtes réellement et pourquoi vous débattez avec les gens, lan moo leen motiver ngeen di ko def pàcc par pàcc, pàcc par pàcc. Nag bu ngeen indee Yàlla, bu ngeen amee Yàlla indi leen ko, bu ngeen amul Yàlla indi leen la ngeen am à la place d'Allah.
Bu ngeen ma mayee ma jox leen pàcc par pàcc, dina mën a nekk.
Voilà, loolu rek laa ci duggee. Mais boobaak léegi da ngeen di daw kan. Xam nga yow yaa ngi naan ay damelu Fuuta, ay lii, ay maa jiitu, maa laa jiitu woo, parce que am na ku la jur, kooku am na ku ko jur, keneen am na ku ko jur. Lii nga gëm nii, bu fekkee da nga ko sos muy diine ju bees, mais wax ko nit ñi ne leen damaa sos diine, diine jooju lii mooy ay luwaam, nga tëral sa diine boobu, expliquer ñu ko bañ comprendre ko, ñu door a xool ndax war nañ débattre ak yow ci pàcc ak pàcc ci sa diine bu bees bi nga créé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mohamed, acca kajiwaat ma ci suuf.
Grand bi bul wàcc, xoolal bërki démb.
Continuer débat bi wala da ngay déclarer foofu?
Xaaral.
Grand, bërki démb.
Damel, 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 defal ndànk.
Alminage, alminage.
Kan moo déclaré forfait? Yow damaa xat ci yow nga ma déclaré forfait.
Mun naa placer juste.
Suñ cee daa doon nuyoo rek.
Waaw, merci, xoolal.
Léegi booy góor gi heure boo paree, bu dee yaa ngi si laaj bu heure boo ñëwee rek defal demande ñu yéegal débat bi tàmbali. Incha Allah, continuer El Hadj, El Hadj, continuer.
Macha Allah, grand Ceddo, bërki démb ba nga ñëwee fii, problème bii laa am ak ñoom. Waa jooju ma doon débattre, dama ko posé benn question. Ma ne ko yow xam nga ci lu ma nekk, man El Hadj laa tudd, jullit laa, alquran mooy sama base, mooy sama lépp, maanaam ci laay sukkandiku pour xam lu baax ak lu bon, ci laay sukkandiku pour xam nan laay doxee ci société bi. Yow yaay kan? Loo représenté? Lan mooy sa base?
Nanguwuma ko wax. Te ñoom dañuy wax dañuy dellu si suñuy maam. Suñuy maam xamuñu agnostique, xamuñu déiste, xamuñu athée. Na leer. Mënuñu Du ñu woo ci ay maam yoo xam ni musuñu exister.
Wax dëgg Yàlla.
Mënuñu raconter ay histoire yoo xam ni musuñu exister ci histoire der bu ñuul wala ci histoire du Sénégal en particulier. Donc mënuñu taxaw fii à chaque fois ñuy am ay clients yoo xam ni dañuy ñëw def ay avatar, tuddee seen bopp nu mu leen neexee, ay dambal ak dëkk ñeex, kenn xamul. Ba pare ñëw taxaw naan la sa diine bi jubul. Mel ni diine islam. Yow, t'as bien fait de soulever le point bu mu wax ci Mohamed. Mohamed xam naa da ko déggul. Dafa ne diine islam mun na dagg sa loxo, après bu ñu gisee xaalis bu ñu sàcc, ñu ñëw ne la dootuñu mën a delloo sa loxo. Mais loolu ban diine la am déjà pour
Mel ni amuñu rigueur ñun ci sunuy àtteeg sunuy li waay yow.
Diine islam bu amee
Yàlla ji ñu gëm, El Hadj, ñun Yàlla ji ñu gëm di ko jaamu, dafa wax ci Alquran ne mooy ahkamal hakimin, c'est le plus juste des juges, et nous on y croit très franchement. Donc les lois qu'elle a établies, keneen ku am des lois à côté yoo xam ne tu penses que c'est meilleur, mais indi ko. Su fekkee ay texte la, nga publier ko, ñu gis ne yéen seen loi yi lii la. Parce que boo demee Sénégal, code pénal dafa am, code de procédure pénale am, lu ne am, lépp leer, ñu xam ne constitution bi lii lay àtte. Mais nga ñëw rek taxaw gayen, waaye dama ñëw pour daaji l'islam. Yow loo indi à la place? Indi nga, indi woo marteau, indi woo pic, indi woo dara.
Dëgg dëgg.
T'as raison.
Moment lay wax. Ahmed.
Damaa dégg ñu ne gars yi dañoo am yàlla buy mballu quoi, buy masturbé wu.
Bu leen pare rek ngeen wax.
Falaa jëm. Xoolal, gis nga fu ñuy delloo, dañuy dem ba Égypte antique. Bu ñu amul lu ñu layal Sénégal, dañuy ne ah, ñun de suñuy maam ñoo nekkoon fële ca Égypte, ñoo amoon civilisation bu gën a mag ci monde bi. Léegi nag seen maam yooyu noonu, man damaa bëgg ñu waxtaan si, parce que man am naa tuuti lu ma ci jàng. Am nañu benn yàlla boo xam ni yàlla ji pour mu def création bi, alam bi dafa mballu. Ba tax na dañoo jàppoon bés
Da ngay débat wala da ngay bàyyi waa ji di wax waxu mballu?
Sawaay, bul ma dagg. Ba tax na alminage, à chaque année dañu jàppoon benn bés. Ñoom ñëpp ñu dajoo ci fu ñuy wax le Nil, mooy dex boobu nekk Égypte. Ñu taxaw ñoom ñëpp di fa mballu, góor yëpp, parce que dañuy sàbbal seen maam ci noonu. Waaw, donc ñoom ba pare li gën a garaaw, maam yooyu noonu ñuy wax, ñoom ay maam yoo xam ne dañ doon sëyante seen biir, maanaam seen
Bu pare ci mballu gi rek nga wax ma, dégg nga.
Sawaay, may ma. Ñi ci gën a ràññee, ñi ci bëri ñoom dañuy doon takkante seen biir, maanaam pharaon yi dañ doon takkante seen biir, c'est-à-dire que seen yaay yi dañuy sëy ak seeni doom, seeni sœur dañuy sëyante ak seeni frère. Mais li ci gën a yéeme mooy loolu jëluñu ko parce que dañ ko jël noonu de, déedéet, c'est parce que dañu am ay yàlla yoo xam ni dañoo sëyante seen biir, muy Osiris ak Isis, ay mag ak rakk lañ, góor ak jigéen yu sëyante. Osiris nag mooy ki nga xam ni moom mooy nit ku baax ki, mu am benn frère bu tudd Set. Set mooy ku bon ki. Set dafa jaloux ci Osiris parce que Isis dafa barre ci moom, nopp ko lool. Moom mu mer. Lan la def? Dafa jàpp Osiris, ray ko, daggati ko 14 morceaux, sànni ko. Isis nag àddunaam yëpp daa wër ay morceaux Osiris, dem jàpp leen. Léegi ba mu ñëwee ba gis morceau yëpp nag collé leen, mu des mu manqué ko dara. Lan na ko manqué ngeen foog? Awraam, awra bi ndekete benn jën moo ko lekk ci dex bi. Mu dem créer ko awra bu bees. Moo tax Égypte boo fa demee dañu am ay yàlla bangalatique, noonu lañ leen tuddee, des dieux bangalatiques. Vous voyez? Donc ñii nii si lu ñu nekk, ñoom seen wàll boobu sax xamuñu ko, mais dañoo rëy rëy làmmiñ ba pare bu nanguwuñu wax ak ñi nga xam ni xaw nañu xam ci affaire yi lan la. Léegi moom Keita defee na ko, mu bañ, mu daw làqatu ci ginnaaw Mouhamed. Man maa ngi fi, nee naa ko ba dem naa sax ba nekk.
Ñoo ngi signalé live bi de, ñoo ngi signalé de, tàppate leen waay, ñoo ngi signalé live bi de.
Waa Xelkom, waa Xelkom, jàpp leen ci combat bi.
Mohamed, tëjal Commentaire yi tuuti ñu tàppate. Mohamed, tëjal commentaire yi tuuti ñu tàppate ba live bi am doole. Ñu doog ci.
Mohamed, wàccee ma après man ma dellu ci lëntal bi.
Mais tamit gars yi tamit
Je pense que les choses sont définies. El Hadj, il faut adopter ce système là quoi, parce que ñii dañuy sonal nit ñi rek.
Jullit yi tamit doo comprendre quoi, da nga ñëw di wax lii ñu tàppate ñu nànk tamit.
Ah.
Ñii dañuy sonal nit ñi, il faut adopter ce système.
Non, jullit yi kay laa wax.
Ku fi ñëwati na wax mooy kan, na décliner identité am ba mu leer ak lëm gëm ak loolu, référence yi mu am, ay téere bu am fekkee am na téere am na présenté diineem, ñu xam ko comme ñoom ni ñuy gëstoo sunu l'islam, ñoom ñu gëstu seen diine wala ñoom ñu wan ñu seen diine lan la. Ñu door a débattre.
Grand, dañ koy nëbb, nañ ma yóbbu écran bu mag bi, ma wal leen seen téere de foi bi lan la.
Bon Ay waxu mballu moom, bu dee loolu la, man maa ngi dem.
Waa, di nga dem kay. Yow, seen téere moo nekk nii, le livre des morts. Lii mooy seen
Pour débat, mais non, visiblement non.
Dem, salaamaaleykum.
Waaw, mais xaaral, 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 xaaral ma xaar na neex.
Dem, mais Damel, yow bu fekkee da nga bëgg a débattre.
May ma ne na neex.
Man dañ maa mayul ma wax sànq ba léegi ñu ngi
Defal naa, defal naa, defal naa. Mais yow, bu fekkee da nga bëgg a débattre, Li la Ceddo proposé, mais c'est linéaire, dafa yomb.
Non, man bëgg naa débattre, ñoom ñoo bëggul ma wax.
Pardon, ma daaneel sama propos. Bu fekkee da nga bëgg a débattre.
Na ne xaaral ma présenté affaire yi. Moom comprendre na bu baax li nga koy wax, daa doxul rek.
Waaw waay.
Ñii
Mais xanaa sax di nga wax yow postulat bi nga déparé, yow li ngay teg ci table ji, xanaa di ñu ko wax bañ xam ko ba pare. Mais yow da nga ñëw ne yow li nga gëm hypothèse
table bi, loolu laa bëgg a expliquer.
Fal sa bopp benn affaire boo xam ne c'est inexistant, ça ne cadre pas. Jël dammel kon indi wóolu bees te dammel Kayoor laa moomu fële. Li ñu la wax au moins xanaa di nga ci àddu, di nga wax lu di nga ci tontu lu consistant.
Ok, macha Allah. Seen téere bu mag bi, maanaam si lu ñuy référé wu, seen julli yi, seen ñaan yi, seen yàlla yi, lépp mi ngi fii. Waaw, seen yàlla ji d'ailleurs moo nekk nii, moo toog nii. Gis ngeen, kii mooy Osiris.
El Hadj mu ngi débattre ak boppam de, lii moom mosuma kaa gis.
Man waxuma ak yow de, man public bi laay waxal, man débattre ma. Man
Da ngay kii la Damel, da ngay tëj sa micro. Bu paree après nga continuer ak sa débat ak Mohamed. Bu dee ne Cheikh Baye kii ñëwagul ba tey temps, léegi da ngay déglu El Hadj mu continuer. El Hadj, paa bu ñaaw bi nga ne paa bi lan la ci ñoom?
Mooy seen yàlla mu kii mooy Osiris.
Góor gi def na demande, xaaral.
Moo sol mbaxane atte.
Kuy cëppeel.
Atte boo bëggee mën naa wàcc, man may ko sama place.
Non, Cheikh Baye moo ngi fi. Comme góor gi ñu def na demande, Cheikh Baye moo ngi fi wala?
Bàyyi ma jël responsabilité boobu, bàyyi ma jël responsabilité boobu.
Non, yow foog nga des.
Cëppeel ñëpp benn yoon rek.
Non, bàyyi ma jël responsabilité boobu rek, xaaral rek. Ana góor gi? Waaw, góor gi na ñëw ba Cheikh, bu Cheikh Baye ñëwee ma jël benn responsabilité.
Waaw, mais
Mais jullit yi nga war a wàcce benn nag, bàyyi fi Damel.
Non, xaar.
Waaw, ana Damel yaa ko
Bu dee Cheikh Baye day ñëw kay, bu dee Cheikh Baye day ñëw, ñun ñëpp mën nañoo wàcc ah.
Xanaa Cheikh Baye mu ngi fi wala? Xoolee ba xam ci commentaire wala.
Baal leen ma, ma xool Cheikh Baye, bu fi nekkee man loo ko baal, bu fi nekkee.
Waaw, bu Cheikh Baye ñëwee moom, ñun ñëpp mën nañoo wàcc ndax débat bi mën a
Yaa gaaw suñu yow. Mais kii du sam waa ji El Hadj, keroog sa dàll yi gis nga ko ah, mu ngi ko gis.
Seydi gisaguma ko, xam naa daa nekk di waajal waxtu.
Ah, sëñ El Hadj.
Partagé leen ko rek, boo leen ko partagé ma ñëw.
El Hadj.
Sëñ Cheikh Baye bu ñëwee rek ñu tàmbali.
Da nga yéeg pour ruube ma parce que sa copain bi mi ngi doon jooy si commentaire, loolu moo tax nga yéeg quoi, góor gi.
Non, man dama am
Da nga yéeg pour ruube. Man fii laa nekk ak yow pendant 5 heures de temps, lan laay daw ci yow? Fii laa nekk pendant 5 heures de temps, xamoo.
Nga def fi 30 minutes, affaire yi tellement dafa métti si yow, nga yaakaar ne 5 heures la.
Waaw, s'il vous plaît.
Déglul Keita.
Keita, bul ma wax s'il vous plaît.
Fii laa nekk.
Dégg nga Keita.
Xaar leen, daf leen daal, daf leen daal. Cheikh Baye mi ngi fi léegi, ñu mujjee ñëw léegi te xamuñu Cheikh Baye moo war a débattre ak góor gi mii nii. Léegi nag amateur
Naa wàcc, naa wàcc.
Amateur moom, bu dee amateur football la, amateur làmb, fu làmb am dina ko seetaan, mais dañ leen bëgg a xamal ne nag nun maanaam palmarès boolewu leen combat bi, xaalis nga taxawal rek. Voilà.
Yow xanaa yow moo de, xanaa yow moo dee réew.
Mais Amin Hadj, maa ngi jégalu.
Mais Mohamed.
Waaw, léegi xaaral, xaaral, man li xaaral kii Birane, waa Birane, Birane, Birima.
Mohamed.
Mohamed.
Kayta, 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 may Birima, Birima.
Apprécié woon naa la.
Waaw, Birima.
Apprécié woon naa la ci live yi passé, mais tey jii moom ni nga def Damel, je trouve que c'est injuste. Man naa leen bàyyi nag Cheikh Baye ak góor gi ñu discuter, mais ni nga def tey
Nan laa def Damel?
Vous l'avez pas laissé la parole du tout. Da ngeen ko dagg, wax lu leen neex, dem seen yoon. Bàyyi leen ko sax mu wax.
Non, maanaam moom ñoo waroon a continuer débat, ma waroon a continuer débat. Xam nga Ceddo dafa ñëw daal ne Mohamed may ma, te xam nga moom kilifa la. Parce que kilifa bu la ñaanee mënoo ko may, moo tax ma ne ko
Mais c'était vraiment injuste hein. Man loolu laa wax da. Par exemple yow, d'habitude man dama ko wax sama panel ah, dama ne yow ku honnête nga, ku juste nga, wóote nga ak ay élage ak yooyu nga xam ne ay naafeq lañ, mais yow moom ku jub nga. Mais lii moom li nga def nii moom du yoon man.
Maa ngi jégal ndax nit matul, maa ngi jégal, nit matul.
Non, xaaral Mouhamed, même Thierno Mouride Sadikh, man maa ko lonk invitation mu yéeg. Non, ku ko wàcc, ku wàcc Birima, kan moo ko wàccee?
Moo wàccee.
Yéeg leen ma Birima, s'il vous plaît.
Dina ma saaga di fi taxaw.
Bu ko kenn wàcce, bu ko kenn wàcce, yéegal leen ko.
Daf ma saaga ba pare nga foog ni dina fi taxaw.
Maa ko lonk mu yéeg, te buñ ko lonkaatoon mu yéegaat ne may leen ma, dañ koy mayaat. Loolu du responsabilité Mouhamed, man maa ko def. Léegi bu dee Cheikh Baye ñëw na.
Ah, Ceddo nga wax Mohamed, pas Keita. Maa ngi jégalu de, Ceddo kay kilifa la.
Non, Ceddo la.
Ceddo la, waaw, Ceddo la, du Kayta, Ceddo la. Ceddo moo yéeg fekk ma doon wax, mun na moom xamee may ma man ko bismillah.
Waaw, Ceddo moom kilifa la moom. Man dama yaakaaroon ne Keita moo yéeg nga wax.
Léegi Mohamed, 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 maa ngi jégalu ma, s'il vous plaît, s'il Almin Hadj.
C'est que sànq Birima dafa yéeg te dafa am lu ma bëggoon wax bu mu fi nekkee, mu ngi may déglu. Démb dañoo
Keita, arrête, arrête, s'il te T'as rien à faire.
S'il te plaît, mon frère.
Amoo dara loo fi Ñi moo fi waxoon ne sa panelam.
S'il te plaît, fayal sa micro. Fayal la micro kii, s'il vous plaît.
Arrête de
Góor gi, fayal sa micro, s'il te plaît, góor gi.
Arrête de
Amal tuuti respect quoi. Fayal sa micro, s'il te plaît.
Rapporteur bi nga doon.
Góor gi, maa tëj sa micro.
Est-ce que doo leen ma fayal micro kii?
Maa ko fay, fay naa ko, continuel, fay naa ko.
Góor gi, s'il te plaît, su ma respecté nii, damaa bëgg nga topp si sama rang, si rang respect boobu, dégg nga? Damaa xaw a kii tuuti, yor naa beneen jikko budul bi, s'il te plaît. Voilà. Démb dañoo nekkoon di débat si débat wu naka la l'islam duggee Afrique. Mu nekk débat boo xam ne bu may dugg si panel bi boobu, maa ngi si oto presque 15 kilomètres de ma maison, te dama doon dem. Le temps may retourné waat, fekkatuma leen fi. Mu naqari ma trop nag. Ñoom ñetti ñi fi nekkoon, may Birima ak Xalima ak l'autre là, je sais pas qui kan la ci woon encore, mais ñoom ñëpp xam naa ne Birima lañ jox lenge bi. Est-ce que Mouhamed wala Minhaj mun ngeen ma defal ndax Birima jël débat boobu noonu, débat ko ak man, s'il vous plaît?
Non, Cheikh Baye ñëw na te góor gi mu ngi ci kaw.
Waaw, d'accord. Non, du tey, du tey. Dama bëgg ngeen proposer ko, nga xam ne daf may jàppal jour, nga xam ne jour boobu du ma def dara, samay téléphone lépp laay bloqué ndax moo mën a débat
Birima kay bu nangoo guddi gi yéen ñaar si kanam tuuti, bu ñoom ñaar ñi ñoom Cheikh Baye xama seen heure fu muy àgg, ba xam ñoom seen débat fu muy mujje, ba xam benn round lay doon wala dem deuxième round bu jeexee bu leen Birima d'accord. Fekkee
Léegi ak léegi waxtaan leen ak Birima ndax mu d'accord, mu accepté ma débat
boobu. Xaar, xaar, damay ñaan mbooloo yi 380 nangam ñu ci live bi nag, kenn ku nekk partagé live bi, tapote ko, bu ko defee live bi.
Jël leen Birima, jël leen Birima, day def demande, s'il vous plaît, jël leen.
Live bi mun a taxaw. Ana Birima? Birima ngi noonu.
Mohamed.
Jël naa ko, jël naa ko.
Keita.
Mohamed.
Keita, man ni nga wax ak man.
Mohamed.
Yow ku wax nga ak man respect quoi. Xam nga, man mën naa discuter ak yow ci sujet, y a aucun problème. Mën nañoo def débat un jour, ñu xool bis ba nga xam ne liggéeyu ma quoi, parce que waa ji doon wax naan liggéeyu ma ak yooyu, man je bosse. Tais-toi, s'il te plaît, tais-toi, tais-toi.
Waaw, El Hadj, El Hadj, El Hadj.
El Hadj, El Hadj, s'il te plaît, El Hadj, maa la ko ñaan, frère, frère, jàpp si.
En fait, ñëpp laa mën a
Ngir Yàlla, maa la ñaan loolu.
Keita, xaar.
Ñëpp laa mën a débattre ba mu des yow.
Birima dafa nekkoon ci suuf. Birima, xaar, Birima dafa nekkoon ci suuf.
Keita.
Sàkk mu
Mohamed, dégg nga.
Keita, mën naa discuter ak moom parce que Keita ku respectueux la, même si Keita contredire naa ay paroles am et cetera, mën naa toog ak moom ci panel waxtaan ak moom. Mais nit ñi nga xam ne si duñ respecté nit, kooku mën naa waxtaan ak Keita. Bu la neexee benn bis ñu daj ci, ñu waxtaan ci l'entrée de l'Afrique et cetera, y a aucun problème. Mais man li ma bëgg rek mooy Mohamed, dama ko naw ci li mu def keroog ak Irada ak xawma kanati. Franchement, loolu laa wax keroog sama panel, ma ne ñii c'est des gens justes, parce que dañoo nekkuñu fii di nekk di xasteeg et cetera, dañoo nekkoon fii juste. Tey li ngeen def tam mel moom, pour man c'est injuste. Après bu leen ko def góor gi, góor gi mi ngi fii di pour discuter, soyez juste avec lui. Après bu ngeen bëggee, man Keita, boo bëggee ñu discuter man ak yow ci panel bi, bu ma amee jot, ah, par exemple yow am na jour yoo xam ne si je ne travaille pas, ñu ñëw ñu discuter, y a aucun problème. Waaw, loolu la.
Ko mënee programmer, soo ko mënee programmer, ndax Mouhamed ak Minhaj programme.
Mais El Hadj moom bu mu fi ñëw quoi.
El Hadj, s'il te plaît, s'il te plaît.
Ban jour nga dul liggéey kii, nu mu tudd sax, ban jour nga dul liggéey?
Week-end bi du ma liggéey, mais week-end bi yenn saa yi damay jàpp quoi. Mais comme mercredi yi du ma liggéey, comme mercredi démb, mercredi bi passé.
Mais léegi même weekend bi fekkee doo ci jour bi nga xam doo ci jàpp, man amul problème. Boo ma envoyé message wala ba laaj bu tàkkee, boo ñëwee nii ba pare naa nii rek, xëy na kay tam dina fi jaar boobaa mën ngeen ko kii préparé leen yéen rek.
Non, envoyé message. Mais nag Mohamed, continuer li nga meloon, bu la gars yi changé.
Voilà.
D'accord, amul, ok, d'accord, amul problème. Waaw, ana kii, ana góor gi?
Kii non, man waxuma ak yow quoi, waxuma ak yow. Merci beaucoup.
Tëj leen kii, tëj leen seen micro yi.
Jërëjëf waay, maa ngi leen bàyyi.
Góor gi, defal demande. Góor gi, bu dee yaa ngi fi, defal demande léegi. Li may ñaan mooy ñi nga xam ne ñi ngi seetaan live bi, nañ tapoter live bi, partagé ko. Su ko defee mbokk yi mën koo kii. Te bu débat bi tàmbalee tamit, yaakaar naa commentaire tapoter moo ko gën a gaaw, ñuy tapoter waale bañ live bi di daanu, parce que am na ñoo xam dañuy signaler tamit live bi. Léegi Seydi Cheikh Baye ñëw na léegi, góor gi la ñu xaar pour mu ñëw, ñu tàmbali seen débat ñoom ñaar.
Waaw, balaa góor gi di ñëw, juste je veux répondre à ça. Man bu may débattre, ñëpp xam nañu nan lay débattre. Man, je ne fais pas de cadeau ci débat, na leer. Benn ñaareel bi mooy du ma respecter nit buy taf alquran. Amuma respect ci yéen, te je suis persuadé que amul benn jullit bu leen respecté. Dañuy maslaa ak yéen, mais respecté wuñu leen. Foog mu leer. Man bugguma la yow Birima, je ne t'aime pas. Foog nga comprendre so loolu, foog mu dugg sa moyen.
Man bu may débattre ak yow, je sais pas, du ma xool vérité ci yow ndax fenkat nga. Démb chat GPT nga nekkoon, amoo woon benn source. Dama la ridiculiser devant 400 personnes, tu as eu honte, moo tax nga ñëw fii naan dama réew. Dama la ridiculiser Birima, da nga doon toog di fen di wax ni yow professeur universitaire nga, alors que munoo sax lire. Professeur bu mënul lire, bu amul ay téere ci këram, xaw ma ban façon professeur la, xaw ma ban université ngay jànge, mais boo fa yéega, boo fi yéegaatee di ñu wax ba sa turu université, fonction bi ngay def loolu ak naka la ñuy bindee article nu mu tudd universitaire wala scientifique, ñu xool ndax yow am nga niveau bi ngay woote, waaw wala déet. Sa waay, tu passes ta longueur de journée, pardon, je permets mon latin, tu passes ton temps à taf, maanaam afficher à taf sëri alquran, di yàq baat yi, di wax lu mu la neex, nga defee ne jullit yi dinañ la respecté ci loolu. Man bu may débattre ak yow, dama lay écraser, dama lay écraser, aw ma ci sentiment. Yow ak say moroom na leer. Man El Hadj nëbbatuuma, man bugguma leen, xam ngeen bu baax ci loolu. Bu leen ñëw fii nag di jaay affaire nga traité ma man naa fekk. Man ni ma mel fii noonu laa mel sama panel, noonu laa mel yeneen panel yi. Lu tax nangu woo leen débattre ak man? Parce que xam ngeen ne débat bi da ngeen di ñàkk tooy xeppe, doo leen ci gën jëlee ndam. Lii rek la. Dama leen défier yéen, ki ci gën a mag Madieye ba ci ki gën a tuuti mooy xalima bu bërki démb bu démb bi ñëw fii di wax di liir ba dóor boppam wàcc dem yoonam. Donc sois respectueux envers les gens.
Léegi
Ah, ñun say buur lañu ñu
Waaw El Hadj, léegi góor gi ñëw na. Léegi mbokk yi, góor gi ak Seydi Cheikh Baye ñoom ñaar ñoo war a débattre ci maandute. Ñu bàyyi leen ñoom ñaar, ñu laaj leen ku nekk ñaata minute lañ bëgg pour ñu débattre, ñu koy def par temps. Ñu wax tamit ñi ci live bi, ñi ci suuf nañ nañu dimbale ñuy tàppate te commentaire yi tamit ñu di ko woddu, wax ji day rafet incha allahu taala. Léegi Seydi Cheikh Baye, ñaata minute ngeen yaakaar ne moom lañ leen di defaral pour ñu mën a commencer mbir mi? Góor gi, aywa.
Seydi, bon, je pense que soit trois soit cinq baax na, ça dépend ci moom rek.
Góor gi.
Daa nekk si WhatsApp bi wala si Google, si téléphone am bi rek xam naa.
Góor gi, boo dee yaa ngi ñuy dégg, nga wax ñaata minute mooy baax pour yéen ñu mën a tàmbali.
Góor gi doyaluñu, soppi dollil ñu. Góor gi ñëwal.
Borom jal bi, borom jal bi, maa ngi lay ziar.
Góor gi dee na, góor gi dee na, suuf leen. Ah, góor gi xam naa ndax réseau bi la, xam naa dina ñëwaat.
Mbaalaat leen fa. Léegi ñi nga xam ne dañoo def demande yëpp, mën nañoo retirer seen demande ba baa débat bi di jeex de, parce que instant bi débat moo am, duñ mën a yéegal kenn, moo tax nañu retirer demande yi rek, ñu tappate incha allahu taala ba mbir mi jeex. Bu ko defee ñu yéegal mbokk yëpp.
Góor gi ñëwal, góor gi. Ragal Yàlla daan na góor gi. Ngir Yàlla yéen tàppote leen.
Ah, su dee dañoo bañ a tàppate kay, xaaral ma yóbbu leen mandat de dépôt rek.
Cheikh Baye de gaaw gaaw de, Cheikh Baye gaaw de si mandat de dépôt de.
Non, maanaam Mohamed Live dañ koy tapote di ko partage.
Aja commencé tapote.
Mohamed daa am commentaire bu ma dem bay lire rek nga supprimer commentaire.
Du man supprimer ma ko de. Yow man li may supprimer commentaire yi bëriwul de. Man nga dama tapote leen rek, gaa yi kere ñu lànk rek. Mais Cheikh Baye yóbbu mandat de dépôt du yi di waat de.
Ma ne ko Alaaji góor gi.
Alaaji góor gi, Alaaji góor gi ñëwal. Wala góor gi daa dee.
Non, day jël dax, daa am gars yi di koy yónnee dax yeeg code yi et tout.
Non, c'est que sarax yee pare, sarax yee jeexul.
Waaw nag ki bi li ma neex si ñoom, dañoo mën a far de, dañoo mën a jàppalante de.
Sarax yee jeex Mohamed, du loolu de, sarax yee jeexul mu dugg si biir géew bi, il faut sarax yi.
Góor gi xanaa sang, góor gi xanaa sang daa des, daa boo fàtte woon kër ga.
Ma ne xanaa kuy jël dars moom, waa ji jël dars de 22 heures la fi nekk, 22 heures pile la yeewu, cuuy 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 cuuy. Yow kay xanaa yaa doon jël dars wala nga doon def ay salaatu ala.
Macha allah. Léegi góor gi, léegi dañ leen doon laaj mooy ñaata minute ngeen bëgg ñu leen koy defal, kenn ku nekk ñaata minute?
Ah, sëñ Cheikh, yow ñaata nga soxla? Man moom daanaka.
Man wax naa ba pare de, xëy na bi may wax nekkoon fa, nee naa soit trois soit cinq, ça dépend ci yow rek.
Soit trois soit cinq, waaw, man waaw, loolu ça me va. Trois.
Léegi
Nañ ko def trois, nañ ko def trois, baax na.
Mën nañ tàmbalee trois, duñ demee ba gis ne trois yi doyatul, ñu yokk ko. Par exemple mën nañ def deux round trois, après su deux round trois, dégg leen nag.
Waaw, nañ Tàmbale 3 minutes yi rek, su demee ba leer.
li may wax. Waaw, xaaral Xaaral ma wax la, dama ne deux round trois, buñ du deux round yi jeexee, su fekkee ne dañoo bëgg a yokk, ñu waxtaan si ñu yokk. Maanaam chaque deux round war na ñu toogaat waxtaanaat lan la ñuy def. Leer na.
Waaw, léegi baax na.
Damay bañ ñu changer règle.
Leer na, waaw, leer na.
Damay bañ ñu changer
wax rek mooy temps bi, ku nekk buy wax li mu bëgg a wax na ko xaj-xajal ci temps bi, amul temps jeex naan may ma ma yeggale sujet bii nii. Ku argument tamit la ñuy laaj ak delluwaay. Léegi bisimilah, góor gi ñu dëkk laa jox sa.
Non, bàyyi ma njëkk a tàmbali.
Aywa, bisimilah Seydi Cheikh Baye, kon sa 3 minutes, bisimilah.
Voilà, xaaral góor gi ñëw, daa mel daa dem café ga de désactiver le temps bi tuuti.
Waaw, ayca ayca, sama temps moom.
Ok, yaa ngi.
Lu ma neex quoi.
Voilà, aouzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk si turam ak jëmmam. Alors xam naa tey dañuy commencer premier sujet bi nga xamante ne mbokk mi moom moo ko proposé, balaa ñuy ñëw ci sujet bi nga xamante ne man maa ko proposé. Sujet bi nga xamante ne moom la proposé moom mooy miraas ci l'islam. D'abord li ñuy njëkk a wax mooy l'islam diine la joo xamante ne dafa organisé wu, am ay code, am ay règles. Comme ni mu amee wàllu spiritualité, noonu la amee wàllu kii tamit organisation sociétale ak projet boo xamante ne ni nit ñi dañ ciy tënku ci ay code de la vie civile. Yooyu nag mu bokk ci miraas nga xamante ne suñ koy dugal ci buntu fiq yi, ci buntu muamalaat yi lañ koy dugal, kenn du ko dugal ci buntu ibadaat yi. Alors muamalaat yooyu nag mu am nu ko l'islam calculé, te ñun suñu delluwaay muy alquraanu Yàlla ji ak sunna wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxu borom xam-xam yi. Waaye mu am ay nit ñoo xamante ne dañuy ñëw ne dañuy bëgg critiquer alquran boobu, di yëgal ñëpp nag ne li ñuy wax duwul lu bees, lu ñu xam la, lu ñu yàgg dégg la, lu ñu yàgg liir la ci seeni site yañ koy jëlee ak ci seeni yañ koy déggee, que ne l'islam dafa am ay problème de mathématique ci wàllu miraas, parce que boo calculer lii, calculer lii, dafay des benn pourcentage bi, pourcentage boobu fan lay dem, nangam ak nangam. Yooyu yëpp l'islam préparé woon na ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquran. Première question bi nga xamante ne moom lay jox mbokk mi, damaa bëggoon mu indil ma aaya yi wax ci miraas ci alquran. Na ko noté bu baax, comme day bind, na ma indil aaya yi wax ci miraas yëpp ci alquran. Ñaareel bi, na ma exposé lan mooy problème am ci aaya yooyu noonu. Te comme ni ma ko waxee aussi, ñun suñu delluwaay mooy alquranu Yàlla ak sunna wu yonent bi ak waxu borom xam-xam yi. Voilà, bu fekkee nit dafa jàpp ne l'islam am na ay problème mu calcul ci miraas, wala l'islam am na ay injustice ci miraas, wala pourcentage sangam soo ko defee dafay manqué pourcentage sangam, dafay manqué pourcentage sangam, kon Yàlla il n'est pas omniscient. Bu boobaa dina gis naka la ñuy lijjantee mbir mi, incha Allahu taala. Yaakaar naa lii mooy sama premier mudaaxala. Mën naa bàyyee mbokk mi li des ci nga xam ci temps bi.
Waaw kay, Seydi Cheikh Baye jeexal na, nee na mi ngi wàcc foofu kàddoom. Kon góor gi yaa mën a ñëw, yaa war a ñëw. Am na question yu fi Cheikh Baye bàyyi, dégg nga ko, boo ci mënee tontuwaale incha Allah. Góor gi, ñu ngi lay defal sa 3 minutes.
Jaajëf sama gars yi, nuyu naa leen, nuyooti naa leen. Waaw, ni ko cheikh bi waxee noonu la demee, mbir mi noonu la demee. Waaw, ne cheikh bi nag moom xam naa ne daa njëkk a dóor daal. Moom nee na moom ala kulli haal moom mooy njëkk a laaj daal. Am na solo, am na solo. Na nga fexe nag ba xam ne man nag naa la laaj, dégg nga? Laaj nga ma yan aaya mooy wax ci miraas ci biir alxuraan. Waaw, man xam naa si ñaari aaya, ñett, xam naa si ñetti aaya. Boo demee si saaru ñeenteel wi muy jigéen ña, boo fa demee si aaya muy laaya 11 bi ak laaya 12 bi, day wax ci miraas. Boo demee ci laaya nu mu tudd sax, 186, day wax tamit ci miraas. Kon jeex na, loolu laa ci xam. Mun naa am nag am na yeneen yoo xam ne teewluwuma ko, waaye man moom lii laa ci xam. Man ngoog léegi sëñ Cheikh Baye, maa ngi lay bàyyi nga ñëwaat, xam naa ak yeneen i laaj. Waaw, xaaral sax ma sànni la benn laaj rek. Xam naa maanaam li may laaj mooy bu alxuraan saxalee mbir, xadis ñëw saxal lu dëppoog loolu, Wala leneen lu nekk xadis wala leneen lu nekk feneen loo xam ne nekkul ci biir Alxuraan, mu saxal leneen luy wuuteeg li nekk ci biir Alxuraan, lan la ñuy jàpp si ñaar yooyu? Maanaam li ma bëgg a wax mooy ci mbir Alxuraan ne nii la, leneen ne nii la, te loola noona wuute ak Alxuraan. Maanaam mën naa la ko wax, Alxuraan ne A la, leneen li ñëw ne B la, te A ak B dañoo wuute, dañoo dàqante. Jullit bi ci li ko diineem jàngal, lan la si war a jël? Dama lay fàttali lenn rek, Alxuraan mooy waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Maa ngi jégalu, jaajëf si mbokk mi, maa ngi lay déglu léegi.
Léegi góor gi, beneen yoon bi boo indee tee aaya, da ñuy wax aaya bërëb sàngam, yaa indi sa aaya, yaa koy liir firi ko, ñu doog a jàll. Léegi góor gi daaneel na foofu kàddoom. Seydi Cheikh Baye, bismillah, ñu jox la sa 3 minutes.
Jërëjëf. Xam naa question bi ma laajoon mooy na ma indil aaya yi, waxuma ko na ma jox numéro aaya yi, na ma indil aaya yi laa ko wax, sous-entendant que na ma ko liiral, mu wax ma ci, voilà, mu wax ma aaya yi laa waxuma mu jox ma numéro aaya yi. Je sais bien comment je pose mes questions. Donc su jëlaatee, na ma dimbale mu liiral ma aaya yi. Su doon numéro aaya yi kese laa soxla, dama ko naan jox ma numéro aaya yi wala référence aaya yi, mais dama indil aaya yi laa wax. Donc ma question n'est pas répondue de manière exhaustive. Beneen bi mooy question bi mu posé que ne su Alxuraan waxee nangam, mu am leneen lu wuute ak moom, lan lañu war a jël? Bon, bu fekkee ci wàllu miraas la ñuy wax, ci miraas la ñuy wax, waxuñ ci généralité. Duñ dem fenn, duñ dem ci benn thématique, ci wàllu miraas la ñuy wax. Bu fekkee am na benn question bu muy posé ci wàllu miraas, na ko ci posé pour l'instant. Suñ paree ci loolu, bu fekkee am na beneen question bu mu posé ci leneen, ñu def ko, mais question bi hors sujet la pour l'instant, donc du ma ci tontu. Question bi hors sujet la. Suñ thème bi mooy wàllu miraas uniquement ak miraas ci l'islam. Ñaareel bi may fàttali ne bu fekkee nit ki daf ne dafay def critique interne, dafa war a adopté wu ci règle yi nga xamante ne ni moom la mbir mi tënku, muy l'islam. Da ngay ñëw ne da ngay critiquer l'islam, critique interne, defoo critique externe, kon da ngaa war a adapté wu ci règle yi nga xamante ne ñoom la jullit ñi tënk seen bopp. Fii dinaa ko fi posé waat ñaareeli question, mooy bëgg naa mu wax ma lan la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci miraas. Gis ngeen ne man defuma hors sujet. Dama indil xadis yi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci miraas. Loolu mooy sama deuxième question ginnaaw bi ma indilee aaya yooyu noonu. Voilà. Ñaareel bi tamit wala ñetteelu question bi, na ma indil mazahib islam yi, maanaam mazahib yi ñu reconnaître ci l'islam, lan la ñu wax ci miraas. Comme daf ne ci miraas ci islam lay wax, waxul islam ci généralité, waxul règle alquran, waxul règle yi ñuy tarjiix ak nangam, miraas ci islam kese lay wax. Na ma jox lan la yonentu bi wax ci li miraas, na ma jox lan la boroomi xam-xam yi ci mazahib yi wax ci miraas, incha Allah. Jërëjëf.
Waaw kay, Seydi Cheikh Baye, comme daaneel na foofu kàddoom. Léegi góor gi, Seydi Cheikh Baye nee na li muy sàkku mooy aay yi nga xam ne mooy wax ci miraas, nga liir ko, firi ko, wax ci yow lan moo ci sa problème nga am ak aaya yooyu noonu, ak lan nga ci bëgg a saxal ak lan nga ci bëgg a dàq, incha Allahu taala. Góor gi, jëlal sa 3 minutes.
Jaajëf mbokk mi, ma fàttali rek ne waa ji laaj naa ko ab laaj, tontuuma. Man laajam tontu woon naa ko, damaa yaakaar la ma yaakaaroon laaj ci tontu, damaa yaakaaroon ne damay laaj fan la aaya yi nekk rek, moo taxoon ma joxe ko noonu. Waaye nag du bëggee ma jaar si aaya yi, mën naa jaar si aaya yi, loolu amul jafe-jafe. Moo mënta jaar si aaya, am naa jinne joo xam ne mën na jaar si aaya yi, loolu lépp du amut muskila niñ koy waxee ci dans le jargon. Léegi nee na sama laaj bi maanaam bokkut si waxtaan wi. Ah mbokk, ñuy waxtaan si lislaam, nga ne Alxuraan, maanaam nit ku la laaj ndax du Alxuraan waxee mbir, leneen ñëw wax lu dëppoog loolu wala lu wuuteeg loolu, loolu bokkut si waxtaan wi. Ndax si miraas la ñuy wax? Xanaa miraas moom teguwut ci Alxuraan ak leneen yi wax. Moo tax may laaj lii rek a tax may laaj. Ci miraas lañ doon wax, nga naan ma yonent bi lan la wax si miraas. Xam nga lu tax bu kon xam nga li tax tontu woo laaj bi? Lan la Alxuraan wax ci miraas laata ñuy jàll si leneen? Xam nga li ma lay wax bu baax, maanaam jullit wala ci lislaam seen nu mu tudd sax delluwaay yi ñoom ñëpp tolloowuñu, delluwaay yi dañoo sutante. Ma lay wax waxu Yàlla, yow Yàlla ji nga gëm, nga may wax waxu Muhammad muy Ab numte sax yonentam. Léegi du Muhammad waxee lu wuuteeg Yàlla, lan la ñuy jàpp? Nan la ñuy def? Li nekk ci téere bi laa bëgg nga wax ma ko. Nee nga léegi naa la jàngal aay, déglul bu baax mbokk. Yàlla ngi leen di dénku ci seeni doom ne ku góor cëram na toll ni cëru ñaari jigéen. Ñoom jigéen ña bu ñu ëppee ñaar te amuñu mag wala rakk ju góor, seen cër day nekk ñaari ñetteelu alal ja. Bu dee kenn ku jigéen dong nag, cëram day nekk genn wàllu alal ja. Ñaari waajur nag ñoom ku ca nekk ay juróom am juróom benneelu alal ja seen doom bàyyi. Bu amul doom ju góor, ay waajuram rekk a koy donn. Yaayam day jot ñetteelu alal ja, baay ba jot ñaari ñetteel ya des. Bu amee rakk wala mag ju góor, yaayam juróom benneelu alal ja lay jël. Ginnaaw ba ñu génnee ndénkaan yamu dénkaane woon wala bor ya. Seeni baay ak seeni doom xamul leen kan moo leen ci ëppal njariñ. Ndigal luy farata la bawoo fa Yàlla, te Yàlla ku xam la, ku xereñ la. Loolu mooy aaya 11.
Góor gi, sa temps jeex na, mun maa tëj sa micro. Da nga waxoon ne da nga indi miiras ci alquran. Dañuy xaar nga ne nga jàng aaya firi ko. Loolu la ñu wax, nga jàng aaya firi ko, mooy alquran ni mu wàccee. Yàlla moom dañoo wàcce alquran ci làkk arab, nga jàng ko ci aaya boobu, firi ko, wax fi aaya bi nekk, wax ci sa dégg-déggin. Léegi comme sa temps jeex na, dañuy ñëw ci Seydi Cheikh Baye, jox ko 3 minutes am. Bisimilah Cheikh Baye.
Jërëjëf. Xam naa di fàttali ne su fekkee bëgg nañ débat bi avancé, nañ dellu ci lañ waxante woon. Ay gor suñu waxantee dara dañ cay tënku. Sànq ci ngoon balaa mu fi yéegaat, dañoo waxante ci yan thème lañ war a waxtaanee. Mu ne ñu miiras ci l'islam. Quand on parle de l'islam nag, man sama islam bi ma xam mooy alquran, sunna wu yonent bi ak waxi boroom xam-xam yi, parce que autorité la pour man. Léegi nag su fekkoon ne dafa ñëw ci méthodologie, ne dañuy bëgg ñu waxtaan, thème bi mooy méthodologie école sunnite wala méthodologie coraniste yi wala méthodologie chiite yi, boobaa mën na maa laaj su diw waxee diw wax kan la ñuy jiital, su diw nangam ay su diw nangamee. Loolu suñu sujet duut sur la méthodologie de l'école sunnite, duut sur la méthodologie des musulmans, ci nan la ñuy joxee argument. Suñu thème mooy miras uniquement. Et vous avez remarqué que sama question yi ma posé yépp, elles ont rapport avec miras. Dew ma fenn te ni muy def nii mënoon naa kaa def. Première question bi moo nekkoon na ma jox aaya yi wax ci miras. Dégg ko ma fi benn aaya, ay olof laa dégg luy nit di làkk ak ay numéro yu mu doon joxe. Ñaareeli question bi, na ma jox li yonent bi wax ci miras, puisque islam la ñuy wax te dañ ne ñoom islam moo am problème. Na ma jox xadis yonent bi wax ci miras. Dégg ko ma fi benn waxu yonent bi. Ñetteel bi mooy na ma jox position wu mazahibu islam yi nga xamante ne ñun moom la ñu reconnaître, te man ma bokk ci mazhab. Joxagul ma benn position benn waroom xam-xam. Léegi xaaral ma yokkal ko ci ñeenteeli question. Wallahi bis bu ma posé question bu am rapport ak thème bi, dinaa ci répondre su ma ko xamee. Su ma ko xamul, ma ne ko xaw ma. Mais tant que posé wul benn question bu am rapport ak thème bi, dinaa ko wax ne pour question bi nga posé hors sujet la. Et il faut pas ñuy def hors sujet pour def dilatoire. Ñeenteeli question bi ma ko ci yokkal, xam naa ngeen noté ko rek parce que ñetti question yi ba léegi tontooguñ ci benn, mooy lan mooy problème yi mu am moom di ko jamee l'islam ci wàllu miiras? Bu fekkee am na lenn lu dul li ma wax nii que ne ay dafa am ay erreur de calcul ak ay nangam, na ko génnee ñu xool. Amul lenn lu mu fi wax lu nit ñi xamul. Amul benn problème bu mu fi énuméré boo xamante ne ñun xamuñ ko woon te préparé ko ay tontu. Su dee bëggul wax ne l'islam dafa am ay problème mu injustice ci miiras parce que góor ñaar jigéen benn, l'islam dafa am ay problème mu calcul parce que pourcentage bi soo ko compté bii du dëppoog bii, su fekkee am na beneen problème, na ko génnee. Su dee yii kese la nag, na ko énumérer, na ñemee na dëggal boppam ci li muy wax, mu énumérer ko, ñu gis, ngeen gis réponse yi ñu koy jox incha allah. Mais na ma dimbale di tontu samay question parce que loolu mooy avancé loo waxtaan wi. Jërëjëf.
Waaw kay, macha allah, Seydi Cheikh Baye fi mu daanelee. Léegi dañuy delloowaat ci góor gi. Léegi li tax ñuy sàkku baatu arab bi ñu indi ko ci alxuraan, parce que baatu arab bi bu nekk dafa am lu muy peser ci làkku arab ci wàllum alxuraan. Kon góor gi.
Ngi lay fàttaliwaat li ñu waxan, charte yi ñu tegoon ca commencement ba rek, miiras ci alquran ak sunna. Incha Allah, góor gi, ñu ngi lay jox sa 3 minutes, bismillah.
Jërëjëf mbokk mi. Li may tàmbalee rek mooy waxtaan wi kenn lay waxtaanal. Dégg ngeen bu baax, kenn ci yéen ñaar lay waxtaanal. Ku bëgg waxtaan nga jàpp beneen bés. Du fekkee ne da ngay taxaw si diggante bi naan ma mbokk mi jubbante lii, defaral na le kële, lu mu wax nga ba ko ñu wuti beneen modérateur. Dégg ngeen? Bu fekkee ne nii la waxtaan wi nar a wéyee, teel leen ma wax, man ma xam nu may taxawee. Dama leen koy teel a wax, na leer seen bopp yi. Alminage xawma al Nicki Minaj xawma alminage, sama yoon nekk ci. Bul dugaat si débat bi, waxtaan wi bokkoo ci. Yow féetewool góor gi, jox nañ la 3 simili. Cheikh Baye, jox nañ la 3 simili. Leer na, Nicki Minaj, jaajëf. Leer jàngaloon naa leen aaya 11eel bi, aaya 12eel bi maa yeeg moom la seeni jabar bàyyi ginnaaw, am ngeen ca genn wàll ndagam amuñu doom ju góor. Su amee doom ju góor, kon ñetteelu alal ja la jëkkër ja di jël ginnaaw bu ñu génnee ndénkaane yamu génne woon, wala peyam bor su amee. Ñoom seeni jabar am nañu ñetteelu la seen jëkkër bàyyi ndegam amul doom ju góor. Su amee doom ju góor, jëkkër ja kon juróom ñetteelu alal ja lay jël ginnaaw ba ñu génnee ndénkaane ya mu dénkaane woon wala bor. Bu fekkee ne góor wala jigéen mooy donn ab càppaa cooli ku amul doom wala waajur, ma loolu mooy càppaa cooli bu am rakk wala mag ju góor wala ju jigéen, ku mu ca doon ci ñoom ñaar, juróom benneelu alal ja lay jël. Bu ñu ëppee kenn nit, dañuy bokk doon ñetteelu alal ja ginnaaw bu ñu génnee ndénkaane yamu dénkaane woon wala bor yu àndul ak lor. Waaye dono ya, way dono ya bokk, waruñu leen a lor daal. Lii ndénkaane la lu bawoo fa Yàlla, te Yàlla ku xam la, ku lewet la. Lii nag li fii moo jara taxaw. Nee na Yàlla ko xam la. Fàttaliku leen ko, aaya bee ko waxal boppam, waxuma ko, da ko baamu ñaari yoon. Aaya 11eel bi dafa wax Yàlla ku xam la, ku xereñ la, noonu la ko tëjee. Aaya 12eel bi mu tëjee ko lan? Yàlla ku xam la, ku lewet la. Dégg ngeen? Kon Yàlla xam na bu baax li muy def te xereñ na si li muy def. Waaw kay, loolu dina leer nag, dinañ xam ba xam Yàlla xam na, lewet na, wala Yàlla xam na, xereñ na, incha Allah.
Waaw kay, Seydou, góor gi, ñun dañ fee toog rek ngir modéré. Yaag Cheikh Baye, ku man moroomam na ko saafu rey ko, suñu yoon nekku si. Waaw kay, léegi Seydi Cheikh Baye, ñu ngi lay jox sa 3 minutes, bismillah.
Jërëjëf. Xam naa ne question yi de ba léegi jotaguma ci réponse, lu dul ay wër-wërloo ak dàgg sant yoo xamante ne du wut place am. Na ma jox xadis yuy wax ci miiras ginnaaw bi ma joxee ay yi wax ci miiras. Na ma jox position bu borom xam-xamul islam yi ci wàllu miiras. Naka noonu itam na ma exposer le problème yi mu am ci miiras pour ñu waxtaan ci, puisque moom moo proposé, moom moo suggéré thème. Nee na l'islam dafa am problème, nee na Yàlla daa am problème, nee na diine ji dafa am problème. Problème mu calcul lañ wax, ay incohérence mathématique lañ wax, wala problème mu injustice lañ wax, parce que góor ñaar jigéen benn. Na exposé problème yi ñu xool. Léegi bon, yombalal naa ko liggéey bi. Bu fekkee mënul indi aaya yi, na ma jox xadis yi, lan la yonent bi wax ci miiras. Et wax naa ko encore une fois que su fekkee ne dafa bëgg a def critique interne ci ñun suñu diine gi, il faut que mu assimiler règles yi nga xamante ne ñun moom la ñuy àttewoo suñu bopp. Ñun dañoo am ay règles yu précis, dañuy tuddee ay qawaid. Dañoo am ay règles yu précises yoo xamante ne ni moom la ñuy tënkoo. Dafa am lu ñuy defee ay tarjiix, dafa am lu ñuy defee jamu, maanaam lu ñuy dëppalee ñaari texte, dafa am lu ñu koy defee. Ay règles yu ay borom xam-xamul islam tëral. Dafa am itam yu lu ñuy jiitalee benn texte ci kaw benn. Dafa am itam lu ñuy leeralee texte ak nu ñu koy tafsiré. Te loolu yépp il faut moom mu tënku ci pour bu fekkee dafa bëgg a wax ci l'islam. Voilà. Léegi xam naa ne wax dëgg Yàlla dafa mel ni mbokk mi peut-être 3 minutes yi bu dee tuuti na ci moom, mën ngeen koo yokkal mu dimbale ma tontu ma ci sama ñetti question yi pour l'instant.
Maa ngi koy fàttali itam ne aaya yooyu mu wax ne moom rek la xam ci miraas, bu fekkee foofu la xam-xamam yem, aaya yooyu kese waxul ci miraas. Voilà. Am na yeneen aaya yu wax ci miraas ci Alxuraan yu bokkut ak suraat 4 boobu kese muy wax. Su dee am na ko wala su dee xam na ko, na ma ko indil. Sa thème la nag, yaa ko choisir, yaa tànnal sa bopp fi ñu lay daane ak ni ñu lay dóore. Donc assumer rek, incha Allah taala.
Waaw kay, Seydi Cheikh Baye daaneel na foofu kàddoom. Léegi góor gi, temps bi da nga bëgg ñu yokk ko wala ñu bàyyi 3 minutes mu dem ba léegi?
Waaw, su bëggee li mu wax yëpp ma tontu ko si de, xanaa ñu xaw ko yokk rek. Maa ngi jéem a not.
Léegi kon dinañ dem 5 minutes léegi, dégg nga?
Jaajëf, nañ def noonu.
Aywa, bisimilah, demal ñu jox la 5 minutes.
Jaajëf mbokk mi, jërëjëf ci génn gi nga génn ci waxtaan wi te na jàpp sa njàmbur. Loolu am na solo lool. Jërëjëf, maa ngi la si sant di la ci gërëm. Waa sëñ Cheikh Baye, nee nga su fekkee ne aaya yooyu képp laa xam ci biir Alxuraan yuy wax ci miraas mi, waaw, naa ko wax. Am na yeneen, amaana am na yeneen, loolu weddiwuma ko. Mën na nekk ne am na yeneen ki yeneen yu bari sax. Loolu su ma ko soxlaa mën naa ko am. Fi mu toll nii àdduna dafa dox ba maanaam jinne yi dañoo bari. Léegi jinne yi dañoo bari, da ngay soxla mbir rek, jinne indil la ko si saa si. Yonent Yàlla Suleymaan. Léegi xadis nu mu tuddee sax, aay yi ni ma la indiloon, maanaam li tax ma indil la ko, yow xam nga bu baax li tax ma jox la aay yooyu noonu, xam nga ko, xàmmee nga aay yi. Maanaam wax yaa ko waxal sa bopp sànq, nee nga li fi ma jub, fi ma jëm, xam nga ko bu baax. Lii mooy wone nit ñi nag, dégg ngeen bu baax. Nee na li may wax xam na ko bu baax, weddiwu ma ne xam na ko, xam naa ne xam na ko, xam naa ne xam na ko. Mbir mi nag mooy déglu leen ni muy def ak moom, maanaam lii dul lu bees ci ay noppam, waane lim leen di wax yéen seen ay règle, maanaam yoonal yi ñu yoonal seen biir diine ji, moom dina ko sempi, moom sànni ko fële. Moom tey Alxuraan ji war a féete lépp kaw, dina ko jël léegi, jël beneen téere teg ko ci kawam. Te tàmbali na ko wax sax, tàmbali na la, mi ngi leen koy laltaayal, di leen ko jox ndànk-ndànk, di leen ko jox rumba daaral leen ko, nga xam ne du leen koy jox, du ko indee dina woyof si seen nopp yi. Mbokk mi loolu lay waaj a def ba mbokk mi nii ci kaw nee na ñun dañoo am règle yu précis. Waaw mbokk, loolu laal doon laaj sa njëlbeen, loolu la la laaj, règle yu précis yooyu noonu, maanaam seen yoonal yooyu noonu nga xam ne dafa ñëpp xam nañ ko, dafa leer nañ ñi. Laa bëgg nga wax ma lu mu doon ci maanaam Alxuraan ak leneen lu wuteeg Alxuraan, lan la ci seen yoonal yooyu wax, muy seen règle yooyu noonu, lan la wax ci lool. Li kay leer na, nee nga dangay nax may règle yu précis kay, wax ma règle bi lan la wax ci lool. Li képp moo nekkoon laaj bi, nga daw ko. Xam nga li tax nga daw ko, ndax yaa ngi koy tàmbalee wax, maanaam ñun ñooy jiital texte bi ci beneen. Nooy jiitalee texte beneen ci kaw Alxuraan? Bàyyil ma jox la benn xadis, dama la koy mosal rek. Après nu mu tuddati sax, après nu mu tuddati sax, ma jox la yeneen yi incha Allah. Léegi xadis bi nii ma lay jox mi ngi ci Buxaari. Buxaari la nekk. Da ngay dem si 67, après nga def 32, 67, 32. Xaaral ma xool nu ma ko waroon naa ko waajal nag, nga xam ne dinaa ko mën a tekki ci wolof, waane fi mu toll nii nag yoruma ko moom ci wolof. Xaaral rek ma laal leen ko ci, xam naa ay français lay nekk, xawma lu mu nar a nekk daal, waane tey rek mu neex, tey mu neex. Google traduction, xadis sunan.com ngeen koy fekk incha Allah. Bukhari. It is in English. I can read it in English, but I will not gonna do it. So dañ may moke, moo tax dañ may reetaan, te damay bañ man ku ma yéjji, dama bari keer sax. 67 03, the law in heritage. Ok, ah, il reste 1 minute 26. Waaw, xaj na si de, daanaka maa ngi xaw a tontu laaj de. Sëñ bi nag, sa laaj dafa bari lool, yow da nga bari looy laaj. Affaire yi dafa yéex. Xaaral ma dugg Google traduction. Ngi jégalu de, ngi jégalu. Xam naa waroon na ko waajal laata nga bi nga nekkee di wax. Ouf, so oh, ordinateur bi nag. Mu ne le prophète a dit: donnez les parts d'héritage prescrits dans le Coran à ceux qui y ont droit. Ensuite, ce qui reste doit être donné au plus proche parent mâle du défunt. Leer na, dégg ngeen ko. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Jox leen wàllu yi ñu dëxëñ wala yi ñu bind ci biir Alxuraan ci ñi ko yeyoo. Bu alal ja desee, ngeen jox waajur wala mbokk ñooñu naa la daal, waajur la wala mbokk, parent lañ ko def fii nii, mais mbokk yu góor, waaw, yu góor yu waay dellu ji. Kon daa mel ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tontu na laaj bi ma ko doon laaj. Muhammad nee na ñu delloo ci biir Alxuraan. Cheikh Baye, maa ngi lay joxaat kàddu gi, incha Allah nga laajaat yeneen laaj yi, ma bindaat ko. Bu la neexee jaragul may laajaat quoi. Laaj naa la laaj bi, tontu woo ko, mais.
Macha Allah, góor gi taamam jeex na. Léegi Cheikh Baye, laajoon nga ko benn xadis ci Buxaari, nee na indi na xadis, yaakaar naa 357 la xawma. Léegi Seydi Cheikh Baye, ñu ngi lay jox sa 5 minutes, incha Allahu taala, bisimilah.
Merci. Bon, premièrement, xam naa ne waxoon naa leen ne problème mbokk mi, problème mu mathématique la nar a am, naan lii mooy problème, foofu la naroon def visé. Xam naa nag daa xam ne foofu du baax, moo tax fi mu toll nii mu nekk di def yëfu kii. Bref, yow da ngaa wax ne da ngay def critique interne ci l'islam, kon war ngaa mën a xam règle l'islam yi. Man du man maa la koy jàngal. Soo bëggee ma jàngal la li ma waxoon Fall Ceddo laa lay wax démb, da ngay ñëw inscrire Al Minhaj ma jàngal la. Duñ nekk ci débat nga naan man noo wax man nii nangam, déedéet. Samay question la am, say question nga am. Soo ma posé question, su ma ko xamee tontu ko, su ma ko xamul ne la xaw ma ko. Su ma la posé question, da nga ciy tontu. Voilà, da ngay indaale critique ci l'islam rek, préparel. Te kuy def critique interne war ngaa assimiler règle ñi ngay critiquer. Donc loolu yéen a koy dem lijjanti seen bopp, ngeen waxtaanee ko wala seen ex imam yi wax leen ko. Ñaareel bi, ñun ñëpp xam nañ ne Google ngay dem, soxlawul nga ñu koy annoncé. Da nga kaa wax pour que ça paraît normal, mais xam nañ ne Google ngay dem. Lu génn Google xamu leen ci dara, lu nekk ci téere l'islam yi dara ngeen ci xamul, donc soxlawul nga ñu koy annoncé. Ñetteel bi, ñun dañoo gëm Yàlla ak yonentam. Yàlla moo ñu wax ci Alxuraan: topp leen Yàlla, topp leen yonentam. Kon su yonentu bi waxee, yonentu bi waxam dafay leeral waxu Yàlla, dafay mottali waxu Yàlla, dafa am yeneen, maanaam dafa am ay position bu muy am ci ñun, te autorité la ci ñun. Léegi indil nga ñu benn xadis boo xam ne bokkut ak li ma la laajoon. Xadis yi ma la laaj mooy indil ma xadis yonentu bi yiy wax ci miiras. Indil ma xadis yonentu bi yiy wax ci miiras. Waxuma la indil ma benn xadis bu yonentu bi wax ne bu amee luñ joxe ci miiras ba pourcentage bi am lu des, nañ ko jox diw. Lii man maa la ko waroon a indil, yow waroo ko woon a indi. Haza wala hazi xujjatun alayka laa laka. Man maa la waroon a indil xadis bi, ndax yonent bi waxam dafay leeral Alquran, dafay mottali Alquran, dafay ñëw fekk lu Alquran wax, comme ni mu waxee ci ne inna shirka la zulmun azim, ñi mu leeral, ainsi de suite. Bëri nañ ay aay yu mel noonu ñun jullit ñi ci Alxuraan, te xam nañ ñu ñuy def ak moom. Ku nekkul jullit yoonam nekkul ci loolu. Donc sama question ba léegi c'est pas répondu. Donne-moi les hadiths sur l'héritage, les hadiths laa wax sur l'héritage, et donne-moi la position des mazahib sur héritage. Bu fekkee xamoo ko, laa jël sa jinne Chat GPT wala seen ex imam yi nekk ci suuf di leen envoyé message, ñu envoyé la ko. Ba pare ma ne la exposer ses problèmes. Xanaa ñeme woo nag finalement da nga am problème ak l'islam, da nga am problème ak miraas. Exposer problème yi nga am, ñu xool say aay yi nga fi jàng nii, lan mooy sa problème ak aay? Waxal ñu dégg. Xadis yi ma lay laaj, indil xadis yi nga wax ma lan mooy sa problème ak xadis yi. Booy woote woo dara da nga koy ñeme. Man su ma ne la damaa am problème ak yow li ngay def nangam, su ma ñëwee dama naan la lii ak lii ak lii ak lii moo ci sama problème. Léegi laaj naa la nga jox ma aay, joxe nga ay numéro aay, nee naa la nga lire ko, am na yoo ci liir. Léegi exposer ma say problème moo nekkoon sama ñeenteelu question bi. Xaar ma yokkal la ci juróomeelu question, bu fekkee ñeenti question yi dafa xaw a tuuti pour yow. Dafa am ci paaru miiras lu ñuy tuddee alkalaala. Bëggoon naa nga wax ma kooku naka lay doon ne ak mooy kan, nga identifier ma ko. Islam moo ko wax, l'islam moo ko wax. Dafa am ci paaru miiras lu ñuy tuddee Alwalaa u bëggoon naa nga wax ma loolu naka lañ koy lijjantee ci lislaam. Dafa am ci paaru miraas itam lu ñu tuddee miraasu nguunu ngaana, moom la ñuy wax xunsa mushkil. Bëggoon naa nga lijjantil ma ko, miraasu nguunu ngaana. Xaar ma noté question balaa ma koy fàtte. Naka la nguunu ngaana di doonoo ci lislaam? Bëggoon naa nga lijjantil ma ko. Comme da ngeen bëgg a wax ne lislaam dafa am problème, da ngeen xam lislaam bay ñëw di lijjanti.
Góor gi Seydi Cheikh Baye nee na question bi mu la laajoon wax nee na laaju la xadis buy wax ci ginnaaw bi miraasee pare.
Maa ngi bind, maa ngi bind incha ñu ak seegut sëñ Cheikh ni nga ko waxee rek waa ne jinne yi moom bul xam jinne dama am ay xeeti jinne yu baree bare. Waaw, yoo xamut rek, yoo xam rek xamal ne mi ngi ci biir fu ne laay tibbee. Sànq li ma la wax rek nga baamu, nee naa la dangaa ñëw doon ko joo di ko junju gaañi nga xam ne doo koy wax, doo ko gisee, duñ ko gisee, maanaam dootut flagrant si ñoom. Tu m'as dit la même chose, man loolu nga ma delloo. Bàyyil toppandoo bi nag, jàpp si del. Bah, t'as déjà exposé le problème moo gaa, wax nga ko. Alxuraan c'est un scoop les gars, yéen ñi ko musuta dégg, yéen jullit ñi nekk ci suuf, xam naa ne sëñ Cheikh moom xam na ko. Alxuraan Yàlla moo doon xarañ xarañ lu aaya bi dafa bind ne Yàlla dafa niral gi sax naa ko téye ba ci kanam. Li Yàlla wax daal munta ne moom. Li Alxuraan wax boog ma naa ci génne Yàlla sax. Yàlla maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Li Alxuraan wax ne noonu lañ war a miraase munta ne ci li ma koy indi dinaa ko jox kaa bi. Kaa bi nii la demee. Jenn waay moo fi jóge, mu nekk ku góor. Ñaar laa la si jox. Ku góor la moo fi bawoo, bàyyi fi ñetti doomu jigéen. Yéen ñi nekk ci suuf mën ngeen a bind ñetti doomi jigéen la fi waaji bàyyi, bàyyi fi baayam muy dund, bàyyi fi yaayam muy dund, bàyyi fi jabaram muy dund. Léegi sëñ Cheikh, xam naa bàyyi ma laaj ko rek, ku nekk ñaata la war a am ci wàllam ci alal ji? Ñetti ñii ni ñëpp ma la limal, ñetti doomi jigéen ñi, lan la si Alxuraan wax?
Baay bi ñaata la, lan la si Alxuraan wax? Yaay ji lan la si Alxuraan wax? Jabar ji lan la si Alxuraan wax ne moom la war a doon? Loolu mooy kaa bu njëkk bi. Beneen kaa bi ci topp mooy ku jigéen moo fi bawoo, bàyyi fi rakkam wala magam ju jigéen ak jëkkëram. Ku ci ne lan la ci Alxuraan wax ne kii loolu la war a doon? Waane nañ denc bu ñaareel bi, nañ taxaw si bu njëkk bi rek. Amul solo, daanaka benn la rek, ñoom ñaar ñëpp benn la, xam nga fi mu jëm. Nañ taxaw si bu njëkk bi, dégg nga? Xaaral ma xool ma da kalala, nee nga ma kalala, waaye man kalala oma tund laa si xam.
Jox ma position wu mazahibul islam yi ci miras, yaa axi. Ñaareel bi, expose-moi tes problèmes. Bon, bu fekkee ñeme woo exposer say problème yi, surtout yéefar yi nekk France, ay ñoom rëdd yi ak yu mel noonu, problème yooyu nga nar a exposé. Kon xamal ne wax dëgg Yàlla mbir mi mën naa tàbbi géej. Voilà, parce que kii kat dafay critiquer lu mu xamul tous. Man su ma demoon bay critiquer yéen li ngeen nekk, dinaa fexe ba am ci plus de notion que vous. Voilà, mënuma weddi dara lu ma xamul. Ñaareel bi, indi nga benn xadis bu nekk ci Buxaari, xadis bi mu ngi ci Muslim, mu ngi ci téere yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lijjanti problème boo xamante ne yéen moom ngeen am woon depuis 14 siècle. Léegi Yàlla su joxe, xaaral ma jegeel exemple bi. Maanaam tey ji Adama, su ma ñëwoon indi 100 000 francs, ne la Adama jëlal 50 000 nga jox Mohammed 10 000, ndax dafay tegtale ne 40 000 yi yëpp, 40 000 yi ci des, par force Mohammed daf ko waroon a jël? Man maay décider, man maa la ne jëlal 50 nga jox Mohammed 10, mais 40 yi ci des am na keneen kuñ koy jox, te keneen ki ñu koy jox noonu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bi nga indi, muy xadisu Buxaari: alxiqul faraida bi ahliha, fama baqiya fa huwa li awla rajuli zakaran wala zikran wala zakarin, yaa koy liiree noo ko bëggee selon mawqifu baat bi. Léegi Yàlla nee na joxal kii nangam, joxal kii nangam, joxal kii nangam, am na lu war a des. Est-ce que man su ma ñëwee ne la jëlal 50 000 joxal Mohamed 10 000, forcément 100 000 yi dafa war a jeex? Donc 100 000 yi su jeexul rek man dama am problème mu calcul. Yonent bi lijjanti na problème bi depuis 14 siècle. Dafay am luy des, te liy des noonu dafa am kuñ koy jox. Maanaam pour ma bégal la, am na sax ci miraas boo xam ne bu ñu fa tollee lay des dañ koy jox abnaa us sabil yeeg, dañ koy jox jaam yeeg, dañ koy maye ci fuqaraaw yi. Xam naa loolu xamoo ko woon ndax sit yi nga léegi waxuñ la loolu. Donc problème bi lijjanti ko na. C'est pas dit que miraas bi su fi nit bàyyee alal 100% wu alal ji yëpp dañ ko war a norme de moralité seexlu mbir ak gis ne mbir baaxul, gis ne mbir dafay lor, gis ne mbir dafay jëriñ. Buñ demee ci sa norme de moralité yooyu, kii nga xamante ne moo am alal ji, maanaam tey man mi am
Mi ah sëñ bi nag daa am ne lool nga de, jam nga sa bopp de, bii de xanaa moom dalaa rëcc. Nee nga yow Yàlla moo lay wax ak yonent bi, maanaam yéen Yàlla moo leen di digal ak yonent bi. Waane nag li ci borom xam-xam yi, ni ko borom gisinu borom xam-xam yi wala dégg-déggu borom xam-xam yi, maanaam yéen mënoo leen koo jam, autorité la ci yéen. Yaa ko waxal sa bopp, mi ngi nii ma bind, xaaral ma bind heure bi sax nga xam ne doo ci mën a dellu ginnaaw. 55 nga ko waxoon wala 54, 54, bàyyil ma bind 54. Yaa ko fi waxoon, dégg nga, bul ko fàttee, bàyyi si xel. Jaajëf. Yow mi yaa fi toogoon démb wala bërki démb ne aaya boobu di wax ne doo nit ki dañ ko war a dóor, bu la sa jabar tooñee dóor ko wala demal ba dóor ko, ñaari état bi naa ko sote ne yedd ko, daw ko, dóor ko. Yaa ne woon yow mii ni nii li si borom xam-xam yi wax sa yoon nekku ci,